Gars yi di bëggee ñëpp, di bëggee ñëpp, ñëpp laa koy may gars yi nam seen di ko may gars yi bëggee Malathion TV yëpp, di ko may sama gars yi, ñoom MBT, ñoom West Show ba Sénégal TV, ñoom TP, ah ñoom ñëpp gars yi def lu nice. Rap Wolof moo raw, Team Rap Galsen, gars yi def lu nice ci bopp bi, suñu game la man. Bon, tey sama gars yi, tey je vais parler de Akhlou Brick, wax ci Akhlou Brick, wax ci Omzo Beat, you know what I'm saying, wax ci how can I say it, may God help me to remember this, you know what I'm saying, wax ci Omzo Beat, wax ci def naa yooyu la, wax ci rap bi en général quoi, tu vois. Bon, sama gars yi, fi may njëkkee mooy damay wax ci Akhlou Brick. Akhlou Brick ndax dañuy def comme Dip Quinzaine, parce que ñu ngi def benn série de vidéos, te boo xoolee Dip Quinzaine 3 noonu la ko Dip defee woon, tu vois, génn ay sama doom, ay lu Yàlla xam rek doy na, ay ennemi dundal. Bon, genre mixtape la woon, mais sous forme de vidéo quoi, tu vois. Akhlou Brick nag dañ ñëw fu ne ñu ngi enchaîner clip yi quoi. Def nañu trois clips, ah trois clips, jox nañu Tacko Fall, jox ñu Añaaja, jox ñu comment, jox ñu kii, jox ñu néegu góor bi nga xam ne tey jii mi ngi bomb town, ay lyrics yu feebar yoo xam ne mooy loolu noonu. Léegi nee nañ samedi gars yi nañu xaar, ñu ngi génn nam issue, ñu naan déet, ñu ne tamit dañuy joxaat lisi, tu vois. Donc mu nekk benn genre, comment dirais-je, comme genre Dip Quinzaine quoi. Ñoom àll ma ñoom horizon 2021 lañ ko tuddee, mais dafa mel ni genre mixtape la boo xam ne sous forme de ñu clipé vidéo yëpp quoi, tu vois. Yooyu nag du lu bees ci hip hop, ndax gars yi bëri dañ koy def, tu vois, fii le Sénégal rek. Mais comme 50 Cent bu muy génn benn album boobu noonu bi amoon ay I'm Supposed to Die Tonight, am ay Psycho, ah gars yi jaaxle ma si titre bi boobu, album bi son yëpp la 50 Cent clippé. Donc ndax Akhlou Brick léegi ñoom noonu la ñuy def, dañuy toppandoo Dip duñu gis génn horizon 2021 comme ay Dip Quinzaine, ndax dañuy wan ne gars yi, comme li Dip waxoon, concurrence ak man dafa laaj xaalis bu bëri, tu vois, concurrence ak man dafa laaj xaalis bu bëri. Dañuy wane ne ñoom am nañ xaalis, dañuy def ay vidéo, tu vois, parce que léegi koo ci gis léegi ci gars yi, rappeurs yi, am na koo xam ne moo koy defal vidéo. Boo demee ci Ngaaka, Wii Flag moo koy defal vidéo. Nga dem ci Akhlou Brick, xam nga Wiziad moo fa ne, ah mooy loolu quoi, tu vois. Donc peut-être dañuy wan ne ñoom am nañu xaalis, tu vois. Nescafé bi mi ngi fay affaire yooyu, concurrence la quoi. Man bon, ñëw ci yërëm rek mooy game bi, ku fi nekk léegi taa moo xaalis, dama lay yërëm, wallaay dama lay yërëm quoi, parce que gars yi léegi comme ay Manchester City, comme ay Paris Saint-Germain, gars yi dañuy financer pour am, tu vois. Bu njëkkoon artiste day def benn vidéo, toog lu yàgg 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 pour defaat vidéo, tu vois. Mais léegi gars yi dañuy def vidéo, ah même pas semaine ñu defaat vidéo. Xoolal Akhlou Brick enchaîné ay cinq vidéos en espace 2 mois wala en espace de 2 mois ñu def ay six vidéos. Dafa da lay wan ne game au niveau bi gars yi di woote ñu ngi ci quoi, tu vois. Concurrence la parce que dañu bëgg place su king bi, concurrence la parce que gis nañu Ngaaka di investir, gis nañ Dip di investir, dina affaire boo investir da ngay wàcc, ñuy investir, ah au genre Qatar yi, maanaam investir mooy loolu quoi. Mais c'est de bonne guerre quoi. Bon, c'est de bonne guerre, concurrence bu seen la quoi. Hip hop moo siy gagné quoi, na tax mélomane yi am ay son yu dope, vidéo yu dope, mooy loolu quoi. Léegi fi may demaatee mooy beneen sorte bi, Omzo Beat day gën a mixtape boo xam ne tey jii comme ni DJ Khaled di def, tu vois, invité rappeurs yu bëri Saint-Fil. Am na cëg xanaa xam naa xool lu cëg di génne foofu. Am na cëg, am na Authentique Zeus, am na ay artistes yu bëri quoi, tu vois. Première bi jëkk a génn mooy lan? Mooy God, you know what I'm saying? God moo génn en featuring ak kii, comment dire, Mr Cash. Mr Cash décevoir 100 % la joxe. Omzo Beat moom du décevoir, mais man ce qui me fait mal mooy maanaam tey jii comme kii nu mu def, waaye nu mu tudd ci clip bi quoi, Use Behind the Camera. Use dafa mel ni moom clip yi dafa mel ni timis la koy tourné quoi. Man pour man Use moomu noonu, parce que maa ngi gis benn teaser bu ñu defaat, mais daal image yi daal the same images laa gis quoi. Man gisuma benn kii bu changé quoi, tu vois, par rapport boo demee xool Awan ji nu mu defal Is 814, clip yu dope. Nga xool Wiziad boobu noonu, clip yu dope, tu vois, Reverse, clip yu dope. Mais Use boobu noonu, man qualité vidéo mi vraiment c'est un peu flou quoi. Bu Mr Cash bi dafa flou. Bi ma gis ni ma bi ñu def BMJ nii tamit, même image laa gis quoi. Gisuma ci benn progression, dara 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 loo xam ne tey ji man gaañ na ma quoi. Peut-être sama avis nag, su ma waxee ne ma la con mooy loolu quoi, mais daal sama avis la quoi. Gisuma fa loo xam ne tey ji maanaam graaw na trop quoi. Vraiment amul, des na, qualité bi des na quoi, tu vois. Maa ngi gisaat tamit, by the way, waa Def Music, xam nga dañuy tourner clip, xam nga tourner ñu clip, mais ils sont en costume ñoom ñëpp. Ah gis Authentique Zeus ak gars yi, tu vois, ñu ngi waajal, peut-être dañoo mer, tu vois. Def Music label bu baax la, Manchester City laa leen tuddee. Ils ont le talent, reste à savoir ñoom nu ñuy organiser woo, tu vois, pour génn affaire yi. Am na beneen boy bu ñëw tamit, Enrico the Boss from Italia, boy Diourbel, tu vois, mu ngi waajal moom it New Era hip mixtape boo xam ne vraiment mooy loolu quoi, dope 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 dope. Temps maa ngi koy publier suma Instagram. Donc suma gars yi, tey ci loolu la woon. Akhlou Brick day copier Dip Quinzaine wala day concurrence Dip, wala gars yi am nañ xaalis.
Parce que Dip moo ne comme xaalis pour nga concurrence moom dafa laaj xaalis, wala Ngaaka ak Dip ñu imposé Akhlou Brick ñu ñëw tamit wane seen bopp quoi, tu vois. Donc loolu la woon sama gars yi. Balaa may dem, ma dóore leen ñaari punchline yoo xam ne tey jii vraiment dama neex. Ñaari punchline du ma neex la. Benn bi ki ko dóor mooy Bawrish. Bawrish mi ngi nekk Def Music, son bi muy tudd Jikko Borom Pax. Bawrish lu mu dóor foofu si punchline dama neex. Nee na: utal sa kok, utal sa kok doo fi naan, maanaam utal sa kop doo fi naan, teen bi laay déeyal te amul nopp, teen bi laay déeyal te amul nopp, utal sa kok doo fi naan, teen bi laay déeyal te amul nopp. Maanaam day jël déey, ah déey comme genre déey, déey la dara, murmurer quelque chose, mais teen bi laay déeyal. Teen bu déey mooy teen boo xam ne c'est tari quoi. Amoon na, je pense que loolu français bi tari mooy teen boo xam ne amatul ndox quoi. Après ay màng ngay fekk ay bant. Mu ne teen bi la, mu ne wutal sa kokk doo fi naan, teen bi laay déeyal te amul nopp, tu vois. Mu di benn punchline bu neex foofu quoi, tu vois. Beneen bi mooy Matadi, mi ngi ko def si Saaku Soble. Saaku Soble, c'est un des sons boo xam ne Matadi moom mu la moom da ko assuré. Saaku Soble, ça me plaît trop, tu vois. Matadi nee na: boo jàppee sa bopp daju, ah boo jàppee sa bopp daju ba song ma, ah dagg bu taw laa lay jox nga overdose. Boobu mi ngi wax ak kii Samba Peuzzi, mais punchline bi moo rafet quoi. Boo jàppee sa bopp daju, l'artiste français daju, mais ba daaju quoi, day ñëw daaju comme bu toxee ay bon ba daaju. Mu ne boo jàppee sa bopp ba daju ba song ma, daaju taw laa lay jox booy nga overdose. Donc punchline yooyu dama neex quoi, yu neex a neex a neex a neex. Akhlou Brick bi tamit, néegu góor bi Aziz Samb joxal gars yi chips cracks. Foofu tamit Akhlou Brick mi ngi wax gars yi ne leen, foofu Akhlou Brick mi ngi wax gars yi ne leen: vous êtes des losers. Parce que boo daan xool Oscar des vacances, gars yi bu ñu ñëwee tëb di fecc affaire yooyu noonu, booy yi bu ñu defee mbalax kii individuel, bu benn booy porté ñu naan kan chips crack, jox ko chips cracks. Léegi am ñoom nee nañ ils font référence aux autres rappeurs que yow vous êtes des losers quoi, et da ngeen perte. Moo tax Aziz jox leen Tampico chips cracks quoi, gars yi dañoo perte. Beneen bi may neex ci kii bi, néegu góor bi, mooy mënoo survivre ba gën a survivre yamba mi fonk kakaam. Xam nga tey jii maanaam yamb day fonk ay déchets quoi, tu vois. Yi nee na yamb, xam nga déchet yamb lépp mu njariñ la, maanaam bu ay déchets sax lem la quoi, day faj te dañ koy jariñoo quoi. Da ngay fonk déchet kii. Maanaam Akhlou Brick il veut dire foofu ñuy bëgg wax maanaam tey jii même ñoom bu ñuy def loo xam ni sax du lu sérieux, li ñu war a sànni corbeille, moo xam ay freestyle wala dara, mooy gën a précieux quoi, day précieux quoi, day nice, day am niveau. C'est-à-dire que ñoom même li ñuy gars yi li ñuy oyofal, li ñuy simple nii, tu vois, loo xam ne sax même dañ jàpp ne di déchet la, comme cacao yombal wala cacao la sax, essentiel day précieux, day am niveau, day déggable. Te loolu man dama koy gëm, parce que lu tax ma koy gëm mooy maanaam tey jii boo demee ci Simple Kick, mooy bi ñu doon def freestyle Vibe Radio naan gars yi boobu gars yi ñu ngi doon clash boobu, temps yi la événement bu Dirty Saaf ñëwoon, tu vois quoi, Buzz Lab def ay Dirty Saaf affaire yi noonu. Akhlou Brick ñëw boobu genre pic la woon ci ay buzz la, parce que boobu noonu ñu ngi naan kaay lu ñëw café li gars yi di dëggal, maanaam ñoom li gars yi di dëggal sax ñoom bu ñu ko mën nañ ko, mais dañ koy café quoi, dafa yomb si ñoom. Si la freestyle boobu noonu genre kii la woon rek, cacao yomba la, mais dafa amul niveau. Mooy bu mu naan Simple Kick du ëllëg, bring the beat without the melody, my voice the melody, Simple Kick du ëllëg is I feel I sing like B.O.B. do in a strange cloud, I'm up on wet, xaw ma lan la nice quoi. Mooy loolu laa leen tàggoo quoi sama gars yi. J'espère que émission bi neex leen woon, neex na leen woon. Dóor leen cloche bi, sama kanam gu ñaaw génn. Malathion la, you know what I'm saying, xalif général kuli chroniqueur, tu vois. Ñu xaar Akhlou Brick génn, ñu tasaarewaat ko, parce que mooy loolu, maay Fouta Djallon, tu vois. Yow gobi nga, man colonel tollu ñuy galon, boo bëggee am promo foog nga def branlon, you know what I'm saying. Malathion la bëggee sama gars yi.